مهبط الوحي ويا أرض الحرم، منك النبي المرسل والدين تم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamu aleykum mbokki jullit ñi, ñëwaat yéen di waxtaan beneen tomb boo xamante ne ni bu am solo la, muy muddum koor. Olof moo naan muurum koor, waaye muddum koor la, ndax mudd baatu arab la. Waaye li tax mu am solo, ndax fu mu toll nii dañoo nekk ci jamonoom. Ci jamonoom mooy ñu ngi jeexal weeru koor wi, kon heure muddi koor yi, heure yi liñ ko war a génnee. Muddi koor nag dafa am ay secret wala ay xikma yoo xamante ne ni moom moo tax ñu koy génne. Bokk na ci yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, xam nga foo gise rek nit ku mën am na ku mënul ku nekk ci wetam. Kon yooyu nag dañ ko def pour muy dimbaliwaate jour korité, ndax nga gis nit ku yelwaan, loolu la lislaam programme, xamante ne di nga gis nit ku sol yéreem bu rafet, waaw, am yaakaar na dina xewlu xewlu gu neex. Léegi nag moo tax ñu ne nañuy génne muddi koor yi pour di ko jox ñooñu xamante ne jour boobu jullikaay ba kenn duñu gis benn yelwaankat ku taxaw naan dimbali leen ma te Yàlla tax, ndax day fekk pareel nañ ko ko, jox nañ ko ko. Bokk na ci muddu koor nag dafa am nuñ koy joxe, dafa am it waxtu wañ ko war a joxe, ndax dafa bokk ci loo xamante ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sant. Li yonente bi santaane nag mooy la Yàlla santaane subhanahu wa taala. Muddum koor bëgg nañu ku koy génne la ëpp ca waa réew moomu la ñuy dunde, loolu lañ koy génne. Am na ñi dañ koy génne xaalis, am na ñu ne déedéet duñ ko génnee xaalis. Loolu tamit boroom xam-xam yi wuute nañ ci lool lool pour ñu génne ko xaalis wala duñ ko génne xaalis. Waaw, ngiru imaam Malik moom nee na moom mi imaam Malik ci boppam nanguwul pour xaalis ñu génnee ko xaalis. Wante nag xëy na am na ci ngir, am na ci ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir ngiram mi, moom d'accord nañ pour ñu génnee ko xaalis. Waaye boroom xam-xam yu bari tamit nee nañu d'accord nañu pour ñu génnee ko xaalis. Ndax lan moo tax su fekkee ne kii boo ko joxee dugub, dugub boobu du ko amal njariñ ci jour boobu, day dem jaayi ko. Kon li koy gën a noppal moo di nga xayma la nga ko war a jox, nga jox ko ko xaalis, xamante ne ni du dem di jëndi. Mais fekkee ne ceeb la, nga jox ko ceeb, day dem jaayi ceeb bi. Su fekkee ne ceeb ba jarul, kon du am lu mu dund, lu mu mën a defare bésam boobu. Ñoo borom xam-xam yooyu tamit ñoom ñi tax ñu sukkandiku ci ne nañ ko joxe xaalis, ñoom tamit lool la. Ba tey bokk na ci bëgg nañ ku koy dee génne nga génne ko avant ñuy julli. Bëgg nañ it premier ñaari fan lu jëkk ñuy julli, wala boog benn fan lu jëkk ñuy julli. Waaye li ci ëpp ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ daal bu ñu gisee weer wi rek war nañ kaa mën a génne. Bu ñu gisee weer wi ñu ne seen nañu weer wi rek, su boobaa guddi googu kuy génne muddum koor mun nga kaa génne ci heure boobu. Waaye ñi ci des tamit naan nee nañu daal lu ëpp ñaari fan daal, wax dëgg Yàlla lu jiitu korite gi ñaari fan mun ngaa génne muddum koor. Muddum koor lu am solo la, ndax yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee nañu koor gi dañ koy aj. Koor dañ koy aj. Leet feek génneew boroomam génnewul muddum koor ba joxe ko rek, koor ga dañ koy aj foofu rek, du àggi. Ñëpp suñu koor dañoo bëgg mu àgg, waaye fekkee dañ koo aj rek foog nga génne ndekete muurum koor ba pare koor gi doog a mën a dem. Muurum koor bokk na ci ay njëriñam. Su ko defee ñu fekkoon ne tegoon nañ ko ci lislaam rek, fekkoon ne muddum koor ñu ngi ko doon génne, kon ba léegi yaakaar naa ne kon coono lii day wàññeeku. Waaye ñàkk goog ñu koy ñàkk génne, loolu moo tax jafe-jafe yëpp tey ñu bari ñàkk am nañu. Waaye comme fekkoon azaka ak yooyu niñ ko waroon a génne, kon problème yi yëpp du am. Comme muddu koor dafa am ñu ko yeyoo, Dafa am ñoo xamante ne ñi lañ ko war a jox, wante it ñu xam ne bokkut ak azaka yi ñuy natt par at bu ne. Boobu da ngay am alal nga dog koy mën a génne, mais muddum koor aajowul ci alal ju bari. Te nit ku nekk nag, way jur wu ne, nit ku ne yow yaa war a génneel muuru koor ka nga xamante ne nii yow yaa ko yilif. Donte la yow mii sa da nga am ay surga ñu lay xëyal tool wala ñu lay xëyal feneen tamit, waaye say surga lañu rek, yow seen muddu koor yow yaa ko war a génne. Sa doom yi nga xamante ne nii yow yaa leen di dundal, sa jabar, ñoo ñëpp yow mii kilifa gi yow yaa leen di génneel seen muddu koor. Su fekkee nag say doom dem nañ ba nekk ay mag, am nañu ñu ne ah góor gi kat bàyyi ñu génneel suñu bopp muudum koor, ba tey alhamdulilah kooku tamit ñu génneel ko seen bopp, ñu génneel seen bopp seen muudu koor. Bokk na ci tamit li ñu xam, nañu xam ne muddum koor tey su fekkoon ne xale bi dafa juddu léegi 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 ñu ne weer wi feeñ na it, dañ koy génneel muudu koor. Donte la dafa juddu tey ji bët set muy korite, xale boobu juddu tey ji ci misaal juddu na 4 heures de matin, bët set de julli koor, xale boobu dañ koy génneel moom te muddu koor. Su fekkee tamit ne nit ki dafa faatu heure wala ñuy waaj a julli mu faatu it, bu boobaa it dañ koy génne muuru kooram. Ñan ñoo koy génneel muuru kooram? Ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekk, ñoo ko war a doon, kon ñoom ñoo koy, wala kilifam gi fi nekkoon koo koy génneel muurum kooram. Kon daal ñu xam ne muuru koor nii la. Léegi nag mu des boroom xam-xam yi ñaata lañ ko war a génne? Ñii nee nañu 2 kilos 500, ñii nee nañu 2 kilos ci fekkee ne ceeb la wala dugub. Wante ñii tamit nee nañ fekkee ne xayma nañ ko ci xaalis 1000 francs la, am na ñu ne 1000 francs, am na ñu ne 1500, am na ñu ne lu ëpp loolu sax. Wante nag dañuy jàpp ne rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne wuuteeg boroom xam-xam yi daal yërmande la. Wante su boobaa it ñu seet rek li nga xamante ne nii moom moo gën a dëppoo ak jamono te sharia ànd ak moom, loo xamante ne nii du ñu andil benn lor. Yaakaar naa Sénégal gi moom li ëpp ci ñoom 1000 francs lañ koy génnee. Wante tamit nañ koy génnee, nañu ku koy génne nañ ko génne balaa ngay dem ca jullikaay ba. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ne Seydina Ousmane radiyallahu anhu, dañu ne yonente bi de da nga ko ne ah fekkee ne de bu ñu jullee ba pare dañoo julli ba pare mu génne joxe, mu ne déedéet, loolu ku génne muddum koor ginnaaw ba ñu jullee ba pare kooku génne woo muddum koor, kooku sarax la. Yàlla nag mën na laa nangul sarax bi, waaye moom tekkiwul ne muddum koor nga génne. Kon daal muddum koor balaa ñuy dem ci jullikaay ba lañ koy génnee. Li ëpp tamit waa réew ma la ñuy dundee ci lañ koy génnee, mën nañ ko génnee ci loola, waaye it mën nañ ko génnee ci xaalis. Wante daal lii solo si dëgg-dëgg moo di jour boobaa tamit ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy jox muddum koor bi, moo tax ñiñ koy joxit day fekk ñu yelloo ko, mooy ñi nga xam ne ni dañuy wër, dañuy dox di yelwaan, wala sax ñoom yelwaanuñu, wante nag jour booba ñu bañ a génn. Ñi nga xamante ne ni léeg-léeg nga gis leen ci trottoir yi ñuy laaj, ñu mel noonu la ñuy jox muuru koor yi. Su boobaa ñu am lu ñu dépense ñoom tamit ñu bañ a ñee kenn. Ndax xam nga doomu aadama doomu aadama kese la. Léeg-léeg nga dëkk ak nit koo xamante ne ni yaa ngi sol sa yére bu rafet, yaa ngi fas yéene ñii di jënd seeni ginaar, ñii di jël seeni nar ci ay nag, ah mu lena moom amu ko. Moom balaa muy am rek dafa bàyyi ba suba mu dem ca mbooloo ma di tàllal loxo. Loolu nag la lislaam doon bañ. Wante ñiñ koy joxit nañu xam ne ñoom it dañ leen di dimbali pour benn bés boobu ñu muñ koo muñ, ànd ak kontaan ak mbégte, ànd ak nit ñi. Wante nag ñu jox la ba pare ngay dem di xeeb lool, dem di utiwaat yelwaan, dem di yelwaanewaat ci place yi nit ñi di jullee wala jour boobu, wax dëgg Yàlla kook tamit dafay xaw a doy waar. Loolu daal moo doon lenn ci ay gàttal. Bëgg nañ tamit comme ñi ñëpp xamuñu ñan lañ ko war a jox, ñëpp xamuñu ñi ñu war a jox muddum koor. Moo tax léeg-léeg dañu naan rek nañ ko jox imaam bi. Imaam bi nag boo ko joxee, imaam bi tekkiwul ne moom moo ko moom, déedéet. Ndax li tax imaam bi moom ñu bari, ndax imaam bi comme chef de quartier, imaam ak ñooñu ñu bari dañuy xam ci loo xamante ne nii ci dëkk bi ñi ci des duñ ko xam. Ndax li ci ëpp dañuy ñëw, nit day am soxla ñëw ci imaam.
Waaw, imaam de nangam ak nangam. Waaw, toujours dama ko fi wax, am na ñoo xam ne dañuy ñëw saa fu mu toll nii nii nii, man yoragum naa yaakaar na ay tolloog 6 nit ñu ngi new, ah muuru koor yi de bu leen ñu ci fàtte. Su ko defee nag loolu moo tax ku amul koo xamante ne xam nga ne kii da nga kaa war a jox muurum koor, sa muurum koor yow da ngay jël nga jox ko imaam ba nga noppalu. Su ko defee imaam bi nag moom tamit na ragal Yàlla te xam ne lii ñu ko jox moomu ko, dañ ko koo joxeloo, moom mu seet ñi nga xamante ne ñoo koy laaj mu jox leen ko. Lii moo tax ñu ne boo xamul ba nga wala nga bëgg cee noppalu, yow jëlal sa muurum koor nga jox ko imaam bi. Su ko defee imaam bi moom dina partage ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a jël yëpp. Loolu daal moom loolu tamit bëggoon nañ ko cee leeralaale, ndax léeg-léeg nga ne nit ne man daaw nit wax na ma ko, ah man de dama amul lu ma def sama muuru koor, bañ jullee pare loolu la ma wax, mu ne dama amul, dama xamul ñan laa ko war a jox. Maanaam da ngaa dëkklu rek, waaye xutba nañ ko fii. Waaw, koo amul koo jox sa muuru koor, demal nga jox ko imaam bi, nga ne ko lii kat muuru koor, nga xamal ko nag le lii muurum koor mi la. Su ko defee moom dina seet ñi mu ko war a jox, mu jox ko ñu jot ko. Su ko defee xam ne bés boobu ñëpp dañuy nekk ci jàmm, ñëpp dañuy solu, ñëpp dañuy suur, macha allah, ñëpp ñu nekk ci mbégte. Loolu rek moo taxoon lislaam def ko. Kon mi ngoog, alhamdulilah. Kon lii lañ doon andi ci gàttal rek ci leeral laylatul qadri ak lenn ci mbirum muudu koor. Incha allahu ñu ngi yemale fii waxtaan wi, du ba beneen jamono incha allahu dinañ ko gën a yaatal bu soobee Yàlla incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا مهبط الوحي ويا أرض الحرم، منك النبي المرسل والدين تم.